Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaam mbokki àddina. La Linguère TV ñëwoon naa leen si beneen numéro, si beneen programme. Tey programme bi laa leen andil. Bi ma leen andil mooy lan? Mooy bi ma leen andil mooy tey maa ngi syndicat di laaj samay nawle ak samay mbokk ñaata léegi njaay mi ni muy demee. Njaay mi nag temps bi moo xaw a gàtt, ndax ku ne xam ne njaayu syndicat suba teel la, fajar ngay xëy di guddee wàcce. Léegi bu ñu jëlee sa heure fajar 4 heures de matin lu ñu daan xëy, léegi ñoom 7 heures la ñuy xëy. Léegi bu ko Yàlla defaree, ñoom itam 7 heures la ñuy wàccaat. Temps bi xaw a gàtt trop si ñoom, liggéey bi xaw a yàqu ndax kenn ñëwatul, jaayatuñu kenn ak gisatuñu ku ñu jaay ndax bool ndax feebar bi. Feebar bi nag, yàlla na Yàlla jàppale, jàppale mboolu mu gis, yàlla na dem, ndax daal li mu yàq daal moo ëpp lu mu defar. Defar fi daal, lépp la yàq. Sénégal daal lañ koy jooy te noppeeku. Léegi micro bi dañ koy jël jox ko ay nit ñu wax ñu seen xalaat si feebar bi. Ñëwoon naa leen beneen numéro ak beneen programme lu xew ci àdduna bi.
Parce que bi daal, wax dëgg Yàlla, doy na waar daal. Jamono jii daal, fi mu ne nii doy na waar, doy na waar, métti na fépp nag la méttee, fépp fépp la méttee, muy ci man di sama morom. Jamono jii daal mën naa la wax daal ne la dëkk bi, du ma wax sax dëkk bi, dama naan àdduna dara doxut fi mu ne nii. Partout dans le monde amul lenn loo xamante ni moo ngi dox. Économie lépp yëpp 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 dara doxul fi mu ne nii. Jàngoro ji nag, kenn ku nekk daal jëlal ci sa bopp rek misaal. Kenn ku nekk na nga dellu tuub, delloo sa bopp ci sa borom. Bépp tegtal boo xamante ni daal jox nañ la ko ne la boo defee li mën nga ci mucc, def ko. Bu ñu leen ñaan yi boo ko ñaanee mën nga ci mucc, ñaan ko ba xam ndax di nga ci mucc. Bépp tegtal boo xamante ni médecin yi jox nañ la ko ne la boo defee lii, del raxasoo lii, del def lii. Set moom ci wàllu boppam diine moo ko njëkk a santaane. Diine moo njëkk a santaane set. Kon ñun suñu wàllu bopp waruñoo toog ba keneen di jógee feneen ñëw naan ñu set leen.
Li ñu leen waxoon rek, dellu si waat si rek, loolu la ñuy defaat, mooy li xew rek la ñuy wax fii tey, ndax njaay am na feem déet.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Linguère TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, di nuyu groupe bi ngeen àndal yëpp. Waaw, fii de wax dëgg Yàlla na mu daan demee demeetu ni ndax leen naan feebar bi. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu jeexal ko ci jàmm ak salaam, te xam ne ay moom du yem ci bopp borom. Mu jeexal ko ci àdduna la ñuy ñaan, ñaanuñu mu jeexal ko Sénégal rek. Nag dañuy ñaan mu jeex, ndax fi ni nii dara doxatul. Gerte gi da nga daan xëy jaay ci saaku, léegi mën ngaa toog 5 fan doo mën a jaay genn wàllu saaku. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu yem fi te suñ borom defal ñu jàmm ak tawfeex xiwal, te médecin yi soññee gi nu soññee ci set gi ñu maase ci di ko def. Tey ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, bu ko defee feebar bi mën na fee yem. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kii sama xarit la, jaaykat la ba nga xam ne comme moom man ñoo bokk métier. Ñu koy laaj léegi lu mu xam ci njaay mi, ndax njaay mi ni mu doon doxee noonu lay doxee ba léegi wala doxeetu ko. Loolu lañ koy laaj ba xam.
Njaay mi moom doxatul, parce que léegi balaa 5 heures, 4 heures rek ñu commencé mu nam daan doxe, doxewuñu léegi dafa taxaw, dafa dëgër. Lu ko waral lépp feebar bee ko indi. Feebar bi moo indi jafe-jafe yëpp. Kenn génnatu seeni kër, ñëpp a ngi toog. Borom oto yeeg borom njega njaay yeeg ñun jaaykat yi ñëpp yoratuñu dara. Sénégal dañoo sonn fi mu ne nii ndax feebar bi. Yal na ko Yàlla dàq mu dem.
Kon daal na dem, na dem a dem. Waa ndimbal mu nga génne pour askan wi, est-ce que jot ngeen seen wàll wala ñëwagul?
Ah, ñun moom jotuñu dara, jotuñu dara. Maa ngi koy door a dégg ci télé bi rek laa koy dégg di seetaan, mais ñun jotuñu dara. Dañuy dégg rek mais dara ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu ñu amoon la ñu lan ñuy waxtaan ak yéen tey. Dañoo ñëw fi syndicat di waxtaan ak ñoom ndax liggéey bu ñu doon liggéey ba xam dox na am doxul. Coronavirus moom yaakaar naa taxawal na àdduna, taxawal na àdduna. Léegi nag loolu la ñu lay laaj léegi, naka gerte gi?
Ah, gerte gi daanaka ñu dëgër rek, dara doxut. Coronavirus moom téye na dëkk bi yëpp la téye. Marché bi client yi ñëwuñu, gisuñu ko ñu jaay. Dañu toog ba ngoon jot duñ jaay pot, dañuy toog yendoo noonu boole nag gisuñu benn client. Di ñaan Yàlla coronavirus bi yal na dem te bu mu dikkati, na dem faaw, buñ ko gisati fenn. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla def. Wasalaam.
Gerte gi moom rafet na moom, xanaa kay ñàkk client waaye laa wala ket. Gerte gi moom laa wala ket.
Gerte gi moom macha Allah te seerut, bagage yi doxut, moo tax dara doxut ci, moo ngi nii.
Ah, ndimbalu état ba ñuy dégg, ndax jot ngeen seen wàll te agsi na feem déet?
Ñun koy gisaguñ dara, musuki dërëm gisaguñu dara. Boobu léegi moom ñu ngi koy dégg waaye gisaguñu ko, gisaguñ dara de. Bu ñëwee moom dina baax si ñun.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di leen kii. Ah, liggéey bi de Comme ni mu meloon rek ba léegi. Isaa bi ñun teg naan fi seen eau de javel ak suñuy saabu. Bala ñoo dugg ci marché bi dañuy raxasu ba set. Loolu la ñuy def bala ñoo dugg. Même bu ñu wàccee dañuy raxasuwaat ba set encore. Loolu daal lan la ñuy def moom, ñu ngi koy def moom bu baax.
Gerte gi dox na wala doxul? Lu mu daan jaay ak ñu jaay léegi, loo si gis?
Wax dëgg Yàlla moom doxatul moom, ndax marché bi instant bi moom xaw naa dëgër daal, maanaam dëgër na moom par rapport ak bu njëkk. Gisoo lii ci suba ba léegi peñe, suba ba léegi gisoo gerte gaa ngi nii, mënut a fexe ba jeex. Instant bi daal doxul moom, affaire yi dëgër na trop, macha Allah.
Ngeen daan xëy jaay saako, léegi boo xëyee mënatoo jaay benn pañe.
Yéeme na moom, wax dëgg Yàlla yéeme na. Da nga xëy jaay ñaari saako wala ñetti saako, tey nga xëy teg benn peñe mënoo koo jeexal.
Dëkk bi daal lépp taxaw na, métti na si ñëpp. Kenn ku ne sa bopp doy na la, ndax boo xoolee borom mango yaa ngi nii, borom orange yaa ngi nii, borom gerte yaa ngi nii, ku ne daal yaa ngi jooy. Jooy bi daal fépp la. Suñu sañoon nag gouvernement jàppale ñu te Yàlla tax, ñu waa syndicat, ndax ñun rek la ñu yaakaar.
Maanaam daal man li may gis, li fekk jeexul ci àdduna bi jeexagul Sénégal. Jeexee àdduna bi ba mu jeex tàkk moom dana jeex Sénégal, waaye li fekk jeexul fépp moom jeexagul Sénégal. Nag ñu gën ñoo jàppale ñun néew gi doole yi, ñun néew gi doole yi ñun nag ñoo ci gën a sonn ñun. Soxla nañ jàppale moom, nañu jàppale bu baax.
Comme soxla ngeen jàppale, yéen a ngi jàkkaarloog La Linguère TV. Ku leen jàppale ngeen jël. Yal na Yàlla def jàmm, Yàlla jàppale, jàppale mboolem mi jullit, mbokk la ñu dara jeeg laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mën naa dem na dem a dem, ndax moom feebar bi daal sonal nañu, sonal nañu, yàq na suñu liggéey, clients yi ñëwatuñu, dëkk bi waaru nañu, ñëpp a yem. Ku ne mën ngaa ne la wax lu sa morom di dund.
Ah, jërëjëf, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax. Marché bi nag fan yi pratiquement doxatul. Bon, li waral doxatul mooy maladie bi nga xam ne ñëw na ci dëkk bi. Depuis maladie bi ñëw, ñun dañ ko sentir ci biir marché bi, parce que laal na système yu bari, mais ñun dañ ko yëg bu baax a baax, parce que bi ñu tëjee fermeture école yi, donc handicapé na lu bëri ci suñu wàllu njaay. Jaayatuñ tranquille parce que gisatuñ clients yi nga xam ne ñoom lañ doon jaay, te ñu ci bëri ci ñi ji jaay ci école li lañ doon jaay jee élèves yi. Donc loolu nekk benn cas ci ñun. Maintenant deuxième cas bi mooy gisatuñ déjà bagage bi ñuy jaay. Li war a gisatuñ ko parce que fermeture frontière yi mi ngi ci. En même temps aussi bari na ay clients yoo xam ne ci àll bi lañ daan jógee, village yi Bambey, bon comprendre nga, Thiès, yooyu yëpp dañ fi doon am ay clients. Ñooñu ñëwtuñ parce que amatuñ opportunité fu ñu jaar ba ñëw egsi. Loolu aussi nekkaat beneen handicap. Bon, troisième handicap bi aussi mooy dañuy teel a wàcc léegi parce que marché dafa am heure. 7 heures du matin la ñu may ba 17 heures. À partir de 17 heures, en aucun cas boo yoroon bagage bu yàqu sax da ngay dem, parce que loi la, mesure la boo xam ne dañ ko jël au niveau. Donc mu nekk ay handicap yoo xam ne su ma ko boolee tey njaay mi doxatul. Da nga yore sax bagage depuis ce matin du soir doo ko jaay, mu yàq say loxo, ay pertement yi métti métti di ko. De toute façon daal, bon, maladie bi franchement parler, bon, laal na monde bi entier, mais en réalité ñun waa marché syndicat ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax. Pour jàppale ñu loolu, donc loolu benn information la boo xam ñu ngi koy jot naan président génne na 1000 milliards, président jox na subvention nanga, mais ñun gisaguñ ci dara, gisaguñ ci dara. Maire municipal yeeg, franchement parler, bon, autorité locale yi, gisuñu fi kenn koo xam ne ñëw na pour subventionner sax jaaykat yi. Gisaguñu fi kenn koo xam ne ñëw na pour indil ñu benn benn argument si loolu. Ñun dañuy toog booba léegi dañu, parce que ñun dañoo nekk ci benn secteur informel. Comprendre, dañoo nekk ci secteur informel. Ñu bëri instant bi comprendre nañu bon li xew lan la d'abord. Te parfois da ngay soxla benn homme boo xam dafa départ ci maire wala ci autorité locale pour ñëw informer ñu carrément réalité bi, mais doo sax gis, doo leen sax gis. Ñoom ki ñuy informer mooy délégué bi, te délégué bi analphabète la, il n'est rien compris, c'est vieux. Bon, mais ñun, bon, ñoo ngi jéem a dem ak suñu propre moyen, comprendre nga. Parfois ku mel ne man maa ngi samay bouteille eau de javel, bon, di ko organiser fii par rapport ak ñi nga xam dañuy dugg ci marché bi raxasu, booy génn raxasu. Ñun aussi buñ laalee comme li ñuy jaay parfois, bon, germe yi day des sa loxo, xam nga, nga raxasu pour germe yi wàcc. Bon, loolu la quoi. Mais franchement parler, subvention yi ñu wax ne jóge na ci présidence, ñu gisaguñ ci dara dara dara. Moo tax mënuñu toog, il faut ñëw liggéey parce que ñu yor ay xale, yor njaboot, yor doom, il faut ñu servir leen. Du ñu xëy di xool suñu doom yi, duñu lekk, duñu naan. Kon ñu mënuñu confiner parce que egguñ ci boobu dimension. Ok, c'est bon.